Wa masalul mutaqawwili fi asfiyaa illahi ka masali naamuusatin nafaxat ala jabalin azimin li tudilahu bi nafaxatiha. Mu ne bu fekkee ne kooka jug di wax ci nun, dafa jug di wax dara ngir sos, la muy wax du dëgg. Mu ne kay wax ci nun nag di sos, kiy wax ci ñu sell ñi, mu génn boppam jëm ci képp koo xam ne ku sell la rek, muy nitu Yàlla yi, képp ku yëkkati kàddu gu ñàkk teggin, kàddu sos jëme ko ci ñoom, mu ne kooku de dafa mel ne fel bu fekk montagne, mu ne day ëf montagne ba pour buddi ko. Nee na noonu la mel. Kuy wax ci nit ñu sell ñi lenn loo xam ne ni danga leen koy askanale ngir yàq, dafa mel ne fel buy ñëw di jéem a buddi montagne. Wax jooju ni muy valable ca kële nekk ca wet ga di jéem a ñaawal nitu Yàlla yi tamit, noonu lay valable ci ki nekk ci biir kër nitu Yàlla yi tey jéem a yàq seen jëf laa wax, jéem a yàq. Kooku ni mu mel dafa mel ni fel buy jéem a ëf montagne ngir buddi ko. Sa caay-caay ngay def, sa lu bon ngay def, waaye sa kaw lay këpp. Mais nitu Yàlla ba lam liggéeyal Yàlla, Yàlla gis na ko, fay na ko ko ba ñëpp teg ci bët. Mu ne tamit kiy jug di jéem a sikkal nitu Yàlla yi, wa masaluhu masalu majnuunin baala fil bahril muhiiti li yunajjisahu. Daa mel ne ku kannasu, ku fekk géej naan mi ngi ciy saw pour ne daf koy jéem a sobeel, pour géej gi am sobe. Gàtt xel weesuwu ko. Fekk géej ak ni mu yaatoo, nga tekki sa tubéy ne da nga cay tuur ndox pour géej gi ne am sobe, pour nit ñi bàyyi ko. Loolu gàtt xel la, gàtt xel la. Te it ki nga xam ne mi ngi nekk ci biir kër mag ñi di jëf-jëf yu bon yii, la muy jëf du tax nit ña bàyyi mag ñooña. Kay wax tamit naan.